Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin Sayyidil awwalin wal akhirin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Tabarakallahu, ñu ngi ci suratu Anbiya. Fi aaya bu ñu war a jàng tey mooy wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un hatta iza futihat yajuuju wa majuuju wa hum min kulli adabin yansilun. Waa fañ sa mën a yem. Fa tabarakallah, aaya bi nag Yàlla ngi ci jàngale ne mos araam na ñi alak dëkk ba pare di leen delloo siwaat. Kon bàyyi leen seen xel ci li nga xam ne ci li ngeen nekk, ci ngeen nekk. Kon ña nga xam ne Yàlla alagoon na leen dootu ñëwaat. Yàlla ne kon yéen a ngi jëf jëf yooyu nga xam ne ñu ngi ko daan ñooña ñu ngi ko doon def ba mu alag leen sax. Kon mu ne bàyyi leen seen xel, ndax booba Yonent bi salaay salaam mu ngi leen di woo ci yoonu Yàlla ci waxtu wu ne, waaye taxut ñi gëm. Fuñ nekk fu ne ñu ngi koy saboté, di koy jët, maanaam di ko sabotage, sabotage yu métti. Ñi ne nag ci jamono yent Yàlla Saalihu, gannaaw ba Yàlla alagee ay nitam, yent Yàlla Saalihu ànd ak ñeenti kuréel dem benn dëkk. Bi mu fa demee nag, Yàlla mu fa dëkk booba mu teere ji ak ñeenti kuréel yooyu, Yàlla moom ko fa. Ñu koy wax Hadra Mawti wala Hadra Mata, mooy dëkk balaa loolu lañ ko mujj tuddee.
Ba mu fa teewee daal rek la ko fa borom subhaanahu wa taala jël roxam. Léegi nag ñooña nekk fa gas fa teen, dëkk fa ñoom, nefa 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 ba Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yónni ci ñoom ab yenente ñi koy wax Hansalatu. Hansalatu moom bi ko Yàlla yónnee ci ñoom, ñi daal di koy rey, mu woo leen ci Yàlla, ñi rey ko, Yàlla alag leen ñoom itam. Moo tax mu ne wa xaraamun xaraam na ala qaryatin ci dëkk alak naa boobu alak nañ ko, annahum naka ñoom laa yarjuxuna dee ñi dellu mukk. Xaraam na ñi alak dëkk ñi del ci waat de. Moo tax mu ne wa xaraamun xaraam na ala qaryatin ci dëkk alak naa alak nañ ko, moom dëkk boobu ña fa nekk mooy ñooñ dëkk ba de. Waaye bu waxee dëkk rek bul jàpp ne majaas la, bul jàpp ne dëkk ba ña fa dëkkee la wax. Moo tax mu ne wa xaraamun xaraam na ala qaryatin ci dëkk alak naa alak nañ ko, mooy alak nañ maam lum si namu mooy ñooñ dëkk ba, annahum naka ñoom laa yarji'uuna deeti ñi dellu jëm si àddina de mukk. Ataay saa futihaat ba wata moo bee yaa jooju Maajuuj ak Maajuuja, nga xam ne seen xiso jàngoon nañ ko sootu Kahfi, waxum ñoom dégg nga de yaa jooju ak Maajuuja, waxum ñoom yan si loona way wàcc leen min kulli adabin tukkee si bépp tund. Dégg nga yaa jooju ak Maajuuja comme nañ ko waxaloon seen histoire, dégg nga de. Mu ne nag waqtaraba jege si na alwaxdu dëxal ba alxaq, wala waqtaraba jege na alxaq alwaxdu dëxal ba alxaq bay dëgg de. Mu ne dëxal ba jege si na de mooy yawmal xiyaam. Moo tax mu waqtaraba jege si na alwaxdu dëxal ba alxaq bay dëgg de, mu yawmal xiyaam. Mu ne fa isaa hiya ndem moom saqisatun aji buqi la absaaru lasina ñeel gaa ñi nga xamante ni kafaroo weddi nañ. Mu ne bis ba bu ñëwee bati gaa yi weddi woon dañuy buqeeku, ñoom ñu naan yaquluuna ñu ngi wax yaa yëgal ne way la naa woona sinu woo nañ sinu tuskare sinu alakante xad ku naa nekkoon nañ fii xaflatin si sàggante min asal yawmi si bii bis. Mu ne ah woo nañ sin tuskare sin alakante, ndax ñun de dañuy sàgganoon si bis bii de, jéemuñ ko woon a bàyyi xel sax. Ballu fi nekk naa nekkoon nañ saalimina di tooñ, dégg nga sin bopp de, nekkoon nañ saalim ballu fi nekk naa nekkoon nañ saalimina di way tooñ. Lan mooy nekkoon nañ fi di tooñ sin bopp rek. Innakum naka ñoom, innakum wala innakum naka yéen waa Màkka, wa maa tax bu doon ak lépp loo xamante ni yéen a ngi koy jaamu min dooni laay walis Yàlla muy ay xërëm, asabu jahanama, asabu jahanama mattam jahanama rek la. Antum yéen waari doona way ron ngeen laa ñeel safara jahanama de. Mu ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy jaamu, xam leen ne mattam jahanama rek la, te foofu da ngeen fa rot de, da ngeen fa tàbbi de. Mu ne law kaana bu nekkoon haulaay gaa yi muy xërëm yi ngeen di jaamu alihatan di ay Yàlla, comme nu ngeen koy layee na ay Yàlla lañ, a maa war a duuxa deet ngeen di rot si aja si biir safara sa de, kon du ngeen rot si safara sa de. Maa war a duuxa, dégg nga de. Waaw, bu fekkoon ñooñu ay Yàlla lañ, du ngeen rot si, du leen rotal si safara si de. Waaw, law kaana buñ nekkoon haulaay gaa yi alihatan di ay Yàlla, maa war a duuxa duñ leen rotal si safara si la bëgg wax de. Mu ne ñii buñ doon ay Yàlla duñ leen rotal si safara si ñoom tamit, dégg nga. Wa kullun képp si yéen ñii di jaamu yi ak la ngeen di jaamu xaali doona way tàbbi ngeen fiyaa si biir safara si de. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax mu ne innakum nak yéen waa Màkka, wa maa tax bu doon ak lépp léegi ak lépp la, wa maa tax bu doon ak lépp loo xam ne yéen a ngi koy jaamu min dooni laay wali si Yàlla si ay xërëm, lépp loo xam ne yéen a ngi koy jaamu bàyyi Yàlla, asabu jahanama matum jahanama la de. Antum yéen waari doona way ron ngeen laxaa ñeel jahanama de. Law kaana bu nekkoon haa ulaay gaa yi ngeen di jaamu alihatan di ay Yàlla, maa war a duuxa des ñi leen de ni rot, dégg nga de, du kon duñ rot si ñii buñ doon ay Yàlla, ñoom itam duñ rot jahanama de. Wa kulun képp yéen ni aji jaamu yi ak la ngeen di jaamu xaali doona way beel ngeen, way beel ngeen fiyaa si biir jahanama de. Lahum ñeel leen wala lahum ñeel na leen yéen way jaamu xërëm yi fiyaa si biir jahanama Safirun ak xëjët mooy di ximej di yooxu. Waxum te ñoom laa yasmaxuna duñu dégg fiyaa si biir jahanama, duñu dégg dara ngir xajaw xajaw gi ci biir. Fa tabarakallahu ak fàcc fàcc safara yi ba doo dégg dara ndiru lool lool, maanaam ñermenti safara yi dana dem ba fat sa nopp ba doo dégg dara. Waaw, mu ne ina lesina nag gaa ñi nga xamante ni sabaqat jiitu nañ, lawum ñeel na leen mi naa tukkee si ñun alhusna. Alhusna mooy lawum ñeel na leen mi naa si ñun alhusna rafetal, dégg nga de, wala alhusna aljana. Ñi nga xamante ni ñoom rafetal nañ, Yàlla mu ne ñooñ kat dañ leen dugal ajana. Waaw, moo tax mu ne la seen nag gaa ñi nga xamante ni sabaqat jiitu na, lawum ñeel na leen min naa tukkee si ñun alhusna mooy aljana. Waaw, fa tabarakallahu ñi jiitu mooy ña raw rek nekkoon ci lu baax, mu ne ñooñ ajana ñeel na leen de. Wulaayki yooyu lay gaay mu xadoona way sori leen, way sori leen anaa si jahanama de, ñooñ dañ leen di soril jahanama de. Moo tax mu ulaayki yooyu gaay mu xadoona ñu ñuy soril leen xanaa si jahanama de. Waaw, way sori leen jahanama. Laa yasmaxoona duñ dégg asiisaha riitam safara sa, duñ dégg riitam safara ma de. Waaw, waxum ñoom fi maas lépp loo xam ne istaxayt, fi maas lépp loo xamante ne istaxat faytu na ko anfusum seen bopp lan ci ay xewal dañ fay bil de. Lépp loo xamante ni fa tabarakallahu dañ leen soril safara ñi nekk ci biir ajana, fa tabarakallahu ak ay defal leen ay xewal ak lépp loo xam ne faytu nañ ko seen bopp rek, ay xewal lay nekk si biir ajana ja. Laa yaxsunuhum de, laa yaxsunuhum de, du leen jàqaloo alfasan akbar, alfasan tiitaange ga, al akbar ga màgga de. Mu ne ñoom de tiitaange gu màgga du leen tiital de, dégg nga de. Mu ne al akbar, xam nga ne tiitaange gën a màgg la sanam mooy gan tiitaange, mooy tiitaange yamal xiyaam, tiitaange gu màgg la. Moo tax mu ne gu màgg. Wa tatalaqaahum danañ dajeeg ñoom. Ñan ñooy dajeeg ñoom? Al malaykati, malaayka yi di leen teral na leen haza a lii yawmukum mooy seen bis ba, lii mooy seen bis bi àlla si ba nga xam kuntum nekkoon ngeen toxo doona def leen ko de, dégg nga de. Mooy bis bi nga xamante ni ñu ngi leen ko doon dëxal, àlla si mooy bis bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen toxo doon def leen ko dëxal si àddina, mooy bis bi ñu leen doon dëxal si àddina, dégg nga de. Mu ne yawma mooy bis bi nga xamante ni nat wi dana leem asama asa danañ leem. Waaw, yow mooy bis boo xam nat wi danañ leem asama asamaan ko tay si jili kem leemuk si jili malaaka mu ñu wax si jili, dégg nga de, li kutubi ñaal téere ya, comme malaaka mu ñu wax si jili nu muy lemee téere yi, noonu la ñuy lemee asamaan. Léegi bu ko defee Yàlla sosaan nit ñi, Yàlla ne kama bada na comme nu ma leen comme nu ngeen kii woon, nu ngeen feeñe woon, maanaam comme nu ngeen commencé woon, kama bada ana comme nu ngeen commencé woon awala xalxin si njëlbeelu yoon ba nu xidoxo lañ leen di delloo de, comme nu leen commencé woon si njëlbeelu yoon ba lañ leen delloo de. Na ngeen nekkoon doomu aadama juddu, Yàlla dundal leen ba ngeen faatu, noonu la leen di melalaat. Moo tax mu ne kama bada ana, dégg nga de, comme niñ commencé woon, dégg nga de, comme niñ commencé woon awala xalqin si njëlbéen gu njëkk ga, awala xalqin si njëlbeelu bind ga. Kon afan kama bada ana comme niñ commencé woon awala xalqin si njëlbeelu bind ga, dégg nga de, nu xiiduhoo lañ leen di des nañ lañ koy delloo de, comme nuñ commencé woon njëlbeelu bind ga lañ koy delloo mu nekkaat doomu aadama de. Wax dan mu nekk dëxal, dégg nga de, xale naa fa ñun de, innaa nak ñun Yàlla fa ku naa nekk nañ faali ne di way def lool. Yàlla mu ne loolu dañ ko def, nañ leen tabarakallahu ngeen nekkaat doomu aadama. Moo tax mu ne yaa moom bis boobu nat wi dinañu lem asama asamaan ka tay ci jili kem lemu malaaka muy wax si jili lil kutubi ñeel téere ya, dégg nga de. Te téere buñ ko waxee mooy téere doomu aadama bi bu dee lépp loo mën a def lépp malaaka moom moo ko yor, dégg nga de. Moo tax mu ne boobaa nag Nan la ñuy demee? Mu ne kama bada ana, comme ni ñu commencé woon, awala xalqin, sa njëlbeelu bind ga, nu'iiduhu, lañ koy delloo moom bind googa mu mel na meloon. Yàlla nee na wax dan dëhël la alaynaa si ñun, wax dan mu nekk dëhël alaynaa si ñun. Lii ab dëhël la boo xam ne danañ ko def. Inna naka ñun ku naa nekk lañ faa'iliina di way def lool ñu wax, dégg nga de, faa'iliina di, waaw, inna naka ñun ku naa nekk lañ faa'iliina di way def lool de. Waaw, mu ne wala qad katabnaa, wallahi sa dëgg-dëgg bindoon nañ wala dogaloon nañ fi sabuur, wa si wax rek fi sabuur, si sabuur bi maanaam alkita kataba, dégg nga, ba tey yaa mën nga ko ñëwee dogal, dégg nga de, fi sabuur, si sabuur, min ba'di sikre, gannaaw, min ba'di sikre si la laala mooy gannaaw nday téere bi, na anal arda naka suuf sa, mooy suufu ajana, ana arda naka suuf ajana ja, yarisuha dana ko doonu ibadiya salihuna, ibadiya sama jaami as-salihuna ñu baax ñi. Mu ne sama jaam yu baax yi dogaloon naa si téere bi ñu wax Sabuur, gannaaw nday téere bi, na suuf si, suufi ajana ja sama jaam yi ñoo koy joom, sama jaam yi sellal yi. Moo tax mu ne anal arda jana, anal arda naka suuf, mooy suufu ajana la si nam, yarisuha dana ko doon, dégg nga de, ibaadi wa yarisuha dana ko doon moom suuf so ibaadi sama jaam yi asaalihuna ñu de way baax. Mu ne jaamam yi baax ñoo koy doon. Waaw. Inna fi haza Quran nekk na si gi, inna fi haza Quran nekk na si gi alquran la balaa xan jotal li qawmi ñeel ni ñi nga xam ne abidina way jaamu Yàlla lañ, li qawmi ñeel ni ñi abidina ñi nga xamante ni dañuy jaamu Yàlla. Mu ne alquran jotal la boo xam ne ñeel na nit ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla. Moo tax mu ne inna fi haza alquran naka nekk na si gi alquran la balaa xan jotal li qawmi ñeel ni abidina, li qawmi ñeel nit ñi abidina ñi da way abidina ñoo xam danañu jaamu Yàlla. Waaw, li xam ñeel ni ñi nga xamante ni abidina danañu jaamu Yàlla. Mu ne te alquran jotal la ñeel ni ñi nga xamante ni jaamukat Yàlla lañ de, te di ko jëfee de. Mu ngi noonu. Kon mu ne dëggal boobu dañ leen dana ñëw. Moo tax mu wala qad katabnaa sa dëgg-dëgg dogaloon nañ wala bindoon nañ fi sabuur, si sabuur, wa min ba'di zikra, si laala mooy ginnaaw ndey téere bi, na anal arda naka suuf aljana sa yarisuha dana ko doon ibadiya sama jaam ñi asaalihuna ñi de way baax, mooy jaam ñi baax ñi, ibadiya sama jaam asaalihuna way baax yi. Ba tey inna fi haza naka nekk, inna fi haza alquran naka nekk na si alquran la balaa xan jotal li xam ñeel nit ñi abidina ñoo xam danañuy jaamu Yàlla mu te di ko jëfee. Wa ma arsalnaaka, mu ne yónni wuñ la illaa rahmatan, ndara nga nekk yërmande lil aalamiina ñeel mbindeefi. Yónni wuñ la lu dul nga doon yërmande si mbindeefi, nit ak jinne, dégg nga de. Xul waxal inama yuha daal wax yi na, inama yuha daal des na wax yi ilay jëm si man, anama ilaahukum, xamal ne seen borom ilaahun Yàlla la, waahidun bay benn. Wala nga ne anama ilaahu, xamal ne seen Yàlla ji ilaahun Yàlla la, waahidun bay benn. Waxal ne man daal dañ ma wax yu te xam ne Yàlla seen Yàlla yi benn Yàlla la. Faala antum ndax yéen muslimuuna ngeen womatu si jëm si li ma yóbbu wax yu wéetal Yàlla. Fa in tawalaw ndem dëddu, fa in tawalaw ndem dëddu nañ si lool bañ a womatu topp li ma la wax yi wéetal ma. Faqul waxal ne asantukum déclaré naa leen xare ala sawin, dégg nga de, aji nekk di yemoo la si, déclaré naa leen xare boo xamante ni maa yéen ñëpp si am. Way na adari déet may xam aqaribun Ndax aji jege la am baidun wala lu sori la maa la nga xam toxa doona des nañ leen ko dëxal. Li nga xam ne dëxal nañ leen ko mooy mbugal. Dégg nga, xaw ma jege na, xaw ma sori na. Waaw, Yàlla rek ko xam. Waaw, waaye ne leen nag Yàlla mu wax yaa seen Yàlla ji benn Yàlla la, ndax yéen di ngeen mu def istifham, te xam leen seen xamal leen seen Yàlla benn la, ndax ñoom ñu womatu topp Yàlla. Buñ dëddoo nag xamal ne na leen déclaré naa leen guerre. Waaw, boo xam ne maa yéen ñëpp a si yem, ndax man xawma mbugal mi ngeen may laaj, xawma jege na, xawma sori na, waaye dëxal la boo xam ne alaa kulli xaal dina ñëw. Innahu nag moom Yàlla, Yàlla moo xam na aljaxra lu feeñ minal qawli si wax, Yàlla xam na lu feeñ si wax. Wax la mu aji xam la, wax la mu ta xam na maa lépp loo xam taktumuna yéen a ngi koy nëbb. Yàlla xam na li nga xamante ni yéen a ngi koy nëbb, ak lu feeñ ngeen wax ko xam na ko, ak li nga xamante ni yéen a ngi koy nëbb xam na ko. Loo wax sax xelaat ko sax xam na ko. Waaw, wenn adri te deen may xam laaloo amaana fitnata mu nekk fitna. Dégg nga de, fitnata mu nekk fitna wa mataan ak yóbbal ilaahinin jëm ba seen jeexuk dig. Xaw ma ndax mbugal moomu boobaa fitna lay nekk si yéen wala sax yóbbal ba keroog seen jeexu dig ba. Xaw ma si dara. Waaw, xaw ma nu muy nekkee, xaw ma fitna la, xaw ma day dem ba keroog ngeen di dee, xaw ma nan lay nekkee. Waaw, xul waxal rabbi ya sama borom ukkum, yal na nga àtte sama diggante ak ñii di ma weddi bil xaq si dëgg. Ukkum àtte bil xaq si, yal na nga ma àtte bil xaq si dëgg, mooy diggante moom ak ñu koy weddi. Waaw, wa rabbunaa ta sunu borom arrahmaanu mooy Yàlla, almustaanu mooy ku ñuy dimbali ko ala ma tasifuna si lépp loo xam ne yéen a ngi koy melal si moom. Yàlla mooy borom bi, mooy Yàlla te moom la ñuy dimbali ko ak lépp loo xam ne yéen a ngi koy melal yoo xamante ni yoo leer na ne lii amul, du dëgg, jël ay xërëm di ko dendale tabaarakallaahu, yooyu noonu yëpp et cetera, yooyu noonu yëpp dara du si dëgg. Wax nag Yàlla moom mooy Yàlla te moom la ñuy dimbali ko. Waaw, li nga xam ne yéen a ngi koy melal nag dara amul si, mooy weddi ngeen di weddi. Waaw, di ko wax ne Yàlla am na doom, lu nekk ngeen dugg sax. Mu mel ni saar bi jeex na, subaa ñuy dugg suratul hajj incha allahu rabbi fa tabarakallah. Lu si jub ñu xam ne sunu borom la, lu si dëng sunu matadi la, ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Waaye nag gis nga ma seet fa Yàlla waxee na yéen ak lu ngeen di jaamu yëpp safara ngeen jëm. Ba ko Yàlla waxee nag xam na ñu kontaan ci ñoom, am na ñoo xamante ni kontaan nañ, ñi ne comme que Yàlla nee na li ñuy jaamu yëpp safara, ñin safara leen jëm ak la ñuy jaamu. Bam ko waxee am ku wax ci ñoom na daal alhamdulillah. Waaw, sant moom mu ngay sant Yàlla nag comme que musrikiine yi, musrikoone yi ñoom ñu ngi jaamu malaaka yi, comme kay ñoom ak malaaka yi safara lañ jëm. Ku la wax ne malaaka yi leen wax ñu jaamu leen. Ñun nasaraan yaa ngi jaamu Iisaa, te ñi ne yéen ak li ngeen di jaamu yëpp a nga jëm safara. Ah, ñu ne yahud yaa ngi jaamu Xuseyru, ñu ne te la ngeen yéen ak la ngeen di jaamu yëpp a ngi jëm safara. Kon ñoom dañuy déggu naxu, ndax maa gi maa tax bu doona lépp innakum wa maa tax bu doona min dooni laay asabu jahannama. Innakum nak yéen wa maa tax bu doona ak lépp lu ngeen di jaam min dooni laay wali si Yàlla asabu jahannama matum jahannama. Yéen ak li ngeen di jaam yëpp ay matti jahannama ngeen. Antum laha waariduna. Waaw, yéen ñëpp da ngeen di rot ci jahannama. Law kaana haula alihatan maa waraduha. Ñoom buñ doonoon ay Yàlla konoon fa tabaarakallaahu Duñ rot fii. Waaw, yéen ak li ngeen di jaamu yëpp da ngeen di beel ci jahanama. Léegi nag ñoom loolu ñu bëgg koo layee ne kon malaaka yi musrikuuna yaa ngay jaamu malaaka ya, kon mala ñoom ak malaaka ya ñoom ñu ngay ay bi loolu ko tax a wàcc. Ñu ne kon ñoom ak malaaka yi kon ñu nga safara, kon ñoom loolu lañ lay, waaye du lu mën a nekk, ndax Yàlla daf ne nañ ko jaamu, tuddut kenn mu dem jaamu ji malaaka wala nga jaamu nit. Kon ñi ne nasaraan yi ñu ngay jaamu Iisaa, te ñi ne yéen ak yi li ngeen di jaamu yëpp nga safara, ñi ne yahuud yaa ngi jaamu Usayru, ñi ne yéen ak li ngeen di jaamu yëpp ngi safara. Kon ñoom ñu ngay lay lool. Yàlla na demewul noonu de, ndax maa gi kii la mawsul xayru xaqil la. Xam nga bu doon man la sax ñu mën a am lay, mais maa gi mawsul la, ismu mawsul xayru xaqil la, lu amul xel la. Waaw, te xërëm yee ñuy jaamu xam nañ ne amul xel. Waaw, xërëm yi amul xel. Waaw, buñ ko xamoon wax dëgg Yàlla duñ fa nekk sax naan ay maanaam buñ ko xamoon duñ fa nekk sax di dugg ci ay détails yoo xamante ni dugg ci ay détails yuñ xamut. Waaw, loolu daal lañ lay. Kon fa tabaarakallaahu mu ngi noonu. Yàlla moom lam leen wax, wax na leen ko, nee na leen daal safara sa ngeen jëm. Ña raw nag moom jëf lu baax jullit ñi ñoom dañ leen di sori safara, duñ dégg sax rythme. Waaw, lépp loo xam ne faytoon nañ ko seen bopp ci jëf yiw xewal la, te dañ fay bil lépp. Waaw, lépp loo xam ne faytoon nañ ko seen bopp ñee ci àddina ak lépp lu ñoom xamal ne ñoom way bel lañ foofa. Bel nag buñ ko waxee mooy sax ñoom duñ tiit. Waaw, la yaxsunuhum, du leen tiital alfasan, di leen jàqloo. Kon alfasan akbar, tiitaange bu mag bu mag a mag. Malaaka yi daw dagandu leen nag ne leen lii mooy seen bis ba nga xamante ni dewaloon nañ leen ko. Waaw, mu ne itam ak bis, mu ne bis bi nga xamante ni danañ leem asamaan comme ni ñu lemee malaaka mu ñuy wax si jili lemee téere yi. Yàlla ne kama bada ana, comme num commencé woon awala xalqin ci njëlbeelu bind ga, noxoy doo dañ koy delloo. Waaw, des nañ ko delloo. Waaw, wax dan alayna. Waaw, na ku si nekk fa tabaar Yàlla la moo la bind. Waaw, nam la bindee woon noonu la lay sosaatee rek. Nam la commencé woon si njëlbeelu dund nga doon jëmmi dooma, noonu la lay sosaatee rek. Te Yàlla nee na lool ñun dañ koy def. Te itam si sa boor dogal nañ ci ne gannaaw nday téere yi xamal ne xam nga nday téere buñ ko waxee umul kitaab alayhi indallah mooy alquran. Mu ne nag gis nga ñi ne suuf si suufu aljana ña koy doon mooy sama jaam yu baax yi, saalixuuna ñi da way baax. Waaw, lii nag jotal la ñeel jaamikat Yàlla yi jëfee seen jaamu Yàlla ga. Mu nekk yow yonent bi yónniwuma la nag ngay yërmande ci ni mbindeefi nit ak jinne, dama la wax yu waxal ne man daal dañ ma wax yu, te itam Yàlla benn Yàlla, seen Yàlla benn Yàlla la. Waaw, ndax ñoom ñu mën a womatu, waaye loolu yëpp taxut ñu womatu jébal seen bopp Yàlla. Waaye nag buñ dëddoo Yàlla ne waxal ne déclaré naa leen guerre, ne leen asantukum, déclaré naa leen guerre ala sawayin aji nekk le di yemoo. Waaw, maa ngeen yëpp. Waaw, te itam xawma mbugal mi kañ la, xawma jege na, xawma sori na, Yàlla rek ko xam. Yàlla moo xam lu feeñ, moo xam lu nëbbu. Waaw, xawma ndax finna lay doon si li ma leen di xamal mbugal mi, Wala du doon fitna ci yéen, wala day yóbbal lay doon keroog ba ngeen di seen ruux yi di tàqale seen bakkan yi. Waaw, moo xam fitna la wala du fitna daal. Waaw, xaw ma fitna la wala du fitna si yéen daal. Léegi daal man daal la may wax, Yàlla na ko waxal no atteel sama diggante.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.